Pape Malick Ndour ci déglu bi nga xam ne doon nañ ko déglu ci lu jëm nag ci wàllum événement yi fi xewoon ci 2021 ba 2024. Man nag li may laajte mooy, Pape Malick Ndour, yàgg naa dégg Pape Abdoulaye Touré di ko tuumaal, di ko tuumaal, bañ ne suba mooy audition wu Pape Abdoulaye Touré. Alaaji, est-ce que instant boobu boo takkee say bagage aussi di tukki, xel dina dal?
Waaw, xel du dal, waaye xam nga Ahmed, loolu laa doon wax démb, c'est-à-dire que maanaam réew dafa am également loo xamante ne dafa doon ay bànqaasam. Pape Malick Ndour est citoyen sénégalais, soxla nga ko parce que enquête bi ñun dégg nañu ko lu toll daanaka ci ayu bés a ngi nii ñu ngi koy annoncé. Pape Malick Ndour warta génn Sénégal. Cette interdiction de sortie du territoire, xam nañu ko, xam nañu këram, waroon nañu ko mën a jox sax avant muy gàddu saagam naan mi ngi dem aéroport. D'autant plus que 2 fan yu ko jiitu, ka ko tuumaal moom dem nañu déglu ko, ñu génnaat ne njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ci événement yooyu, ñi ngi leen di tàmbali di déglu. Kon samedi ba samedi mu dem ba aéroport, même si génn nañu leeral que ne bu fekkee ne convocation bi dafay jóge ci juge bi, soxlawul ñu notifier la ko. Su fekkee ne convocation da koy jóge administration, ci boobu lañ la koy notifier. Gis nga, loolu yëpp li ko gën a yombal mooy dañ la soxla yow Ahmed Aïdara, dañoo ubbi benn dossier, dossier bi daf la concerné. Balaa ngay xalaat tukki wala ngay xemmemteef, am nañu li nga xamante ne mooy sa garantie de représentation, maanaam fi nga dëkk, fi ngay yeewoo, nañ la dem yóbbul la ko. Léegi nag beneen bi ci am mooy au-delà de la personne de Pape Malick Ndour qui a été entendu et libéré ginnaaw bi nga xamante ne dañoo ubbi enquête ci dossier mbirum Pape Abdoulaye Touré et les autres. Gis nga, mbir mi dafa war a yaatu, c'est-à-dire que il doit y avoir une vérité par rapport ak ñi ñàkkoon seen bakkan ci événement yi amoon ci weeru mars, weeru juin, ba keroog bi ñu naan dañuy dàq élection présidentielle, nga xam ne xayma nañ ko mu toll ci 80 nit. Heure bii tey waru woon fekk dañu waroon dépasser ce débat là. Mooy sénégalais yi dafa bokk ci lu tax ñu jàpp ne dañu war a changer Sénégal. Ils avaient une profonde aspiration au changement. Loolu laa waxoon keroog bi nga xam ne soppi nañu ki nga xam ne moo jiite réew mi. Bokk na ci injustice bu ñu jàpp ne dañ koy dund et que la justice dañ ko war a teg. Justice boobu, 19 mois après, bu ñu ko tegee, déglu nit, bàyyi ko, parce que yoon mooy doxee noonu. Ñi nga xam ne ñoo ko déglu, ils ont tous les éléments pour bàyyi moom Pape Malick Ndour pour mu dem. Ci loolu laa jàpp, parce que mënuñoo toog fii ñun ne justice mi ngi dox, mi ngi jaaree yoon, ñu déglu ko, ñu bàyyi ko, ñu ne liñ ko dégloo waruñu ko bàyyi. Mais au-delà de la personne de Pape Malick Ndour, nañu approfondir les enquêtes par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo defoon ci mbiru événement yi amoon ci Sénégal ba lu toll ci 80 nit ñàkk seen bakkan. Au moins beneen régime bu ñëwatee du am fitu di tirer ay bal ci kaw ay manifestants.
Ci ay manifestants, alaaji. Mais est-ce que.